Tey loo wax si conférence bi?
Ah, conférence kay dama kontaan. Kon yow musulman yi seen conférence yi neex na de.
Noonu la mel, moo taxoon bëgg la fa yóbbu. Man dem naa église ñetti dimanche yoo xam ne topp naa du xool la fay xew.
Mais Yëngu naa fa nag bi waa ji naan innal manaara gi.
Soo ma dañ dem conférence nga man tey suba.
May min din masar yaawul yow.
Gis naa la di.
Waaw.
Yaa way manaara.
Ak dëgër fit. Mariama dama ko yóbbuwoon conférence ba tey.
Ah tey
Mooy sama ko yóbbuwoon conférence.
Est-ce que ñii conférence ba nekk ñu woon fa di xool gel yi rek?
Daa di for ci murid gi tuuti tamit. Ah, conférence bi neex na de.
Ki moom day yàq gaaw.
Mooy yow moom xoolal.
Ñii gel yi lañ fa nekkoon
Xeeru koor gi.
Kii
di xool.
Waaye li ma si
Yëgul la xew.
kii
jaaxal
Yow Moïse bi daa sawar de.
kii daa dégaame.
ak Moussa.
Ah waaw, ku woor ba ngoon jot waaye yow loo may xoole?
Xanaa xamoon ne jigéen ji dégaame gën a bon.
Doo xool téléphone bi, jox ma sama téléphone.
Faux rapport faux rapport gën a bon ci doomu aadama.
Waaw, wuy ma.
Àll nga sooy nga may
Kii
Barki démb ba nga ba keroog bu ngeen commencé koor bi ba nga ñëwee dangaa xam.
xool le.
déet boobu saa mbaax gi taamu doon.
Tey jii nii nga ñëw ànd ak cawarte.
Ah, xam nga
Lu jara laaja ngi noonu.
Ah, yow tamit tey yow fii nga daan tëdd na las.
xam nga
Tey nga ñëw ànd ak cawarte.
déedéet, xamul nga ànd ak cawarte. Maanaam xam nga conférence mbiru Yàlla la.
Waaw.
Yéen musulman yi xam ngeen loolu.
Dégg may jaxase ak Yàlla.
Falaa de ba ma fa demee ma xam ne lii waaraate bi weeru koor gi ñu gi Yàlla boolante ci ñaari ci jullit ak catholique.
Nga dëgg waaraate gi. Nga yedde wax la na nga nekk ak sa dëkkandoo, na ngay dimbalee
Ah, dialogue bi, jàppalante gi.
dialogue bi, jàppalante bi.
Yàlla jàppalante tey.
Billaay.
Yow xam nga ne Jésus su rusuloon Yàlla dina la mbéj yow.
Yéen ñii
Kan?
Yow.
Waaye yéen daal nit buy dox si jàmm di wax si diine
yéen ñii seen affaire war nañ kaa xoolaat.
Monseigneur.
Yaay,
ndox sax dafa jot doy.
Naam.
tey ñaar ñi duñ ndogu.
Waaw.
Ndax lan?
Moo de moo dégg dégg dégg
Moïse ak Moussa
Ndax lan?
dégg dégg
Lu xew?
duñ ndogu.
dégg dégg dégg
Ki moom day bëgg a dof xanaa.
Lu xew?
Dama wàcc école, ma fekk leen fee, ma dem ma jege, ma fekk leen ñu lekk boolu soos.
Fan foo leen gisee?
Fii
Fii fan?
Ah,
ci jàddu koñ bi.
Jàddu koñ bi, terrasse
curki jam.
Seydina Mohamed.
bi, si jàddu koñ bi.
Loolu wóoroon na ma.
Curki jam, curki jam.
Yow ñii taxaw leen.
Hey monseigneur.
Ñii noo leen muse
Tojal gémmiñ gi xale di nga ko bàyyi muy sos di nettali nga.
Sosul fenn.
noo leen mënee gis ñuy lekk.
Dóoral kii.
Noppil, noppil,
Amul dóor. Yéen lañ waroon dunde ba ngeen nooy.
Xale di nettali.
noppil. Lu may laajte faaw mu leer.
Li muy wax sax daa am kii li muy wax fi mu ko xalaate.
Déglu leen ma.
Li ma nangu téléphone bi am yëngale serveur am.
Damaa ne ngeen déglu ma.
Yeggali yeggali sef yeggali.
Téléphone bi ma nangoo tax de.
Eh, bu leen ko sorxo sorxloo, def leen xale bi nànk lañ la wax.
Déglu leen ma.
Daa xam.
Daa
Déglu leen ma ma wax.
Lii de xam nga ne su nekkoon day sos.
Yeesu Christ.
May ma may ma ma laajte kii ma am léegi lu leer.
Su nekkoon day sos. Kon sosal na leen bu yàgg.
Yaay, dëgg laa wax de ak suñu borom mi tiim ñu.
Waaw.
Waaye waxoo da
Xencul loxoom yi, xencul loxoom yi,
Noppil, noppil.
Xaj loxo ki.
Waaye yow.
xencul loxoom yi.
Jëlal loxo yi.
Yow sa borom fi mu la tiimee yaa ko gis.
Eh, joxe sa loxo yi.
Génne sa loxo.
Léegi wax di ñu Yàlla gone gaa ngi nii.
Moom kay
Génne sa loxo.
Wala kay mën naa ko génne.
Génne ko.
Yow taala sa loxo yi, Moussa.
jarul ñii dem. Vaara ngi nii.
Génne sa loxo.
Xoolal loxo yi ni mu nii ne. Jaru xeeñtu.
Yow sa loxo yaa ngi nii xund ak soos, lépp soos ay xeeñ.
Vaara ngi nii de. Lii de daf daa niin mbat.
Waaye yow sos bi nañ leen wax ni mu demee.
Moussa, gis nga nag xoolal.
Amul fenn lu mu
Moussa
Yow xam nga Odette,
demee, amul lenn lu mu demee.
Moussa grand sœur déglu rek.
xam nga Odette suñ dëkkandoo boobu.
Moussa, xam nga ñoo ngi nëbb taa Odette ba léegi.
Mën nañ ko
Yow ñi yaa leen yàq,
Tey
wax li xew.
moo tax lu nekk la ñuy def.
nag nañ ko wax. Waaw, may leen ñu wax, may leen ñu comme
Xam nga moom mi jubóowul
Amul lu ñu leen di may, amul lu ñu leen di may tey.
que moom waxal nañu. May leen ñu wax nag, di ñu may nag ñu wax.
dinañ lam di ñu may moom mi jubóowul ak temps Odette si affaire ñam mbaam bi moo taxoon ñu
Jubóowul taa Odette. Xam nga luy problème bi? Ah, grande sœur jubóo ak taa Odette. Te man chrétien laa, chrétien laa sax, maa ngi tiit nan
Di
Moom kam
chrétien.
nga def sa bopp jigéen kay.
Waaw waaw.
da nga def sa bopp laa
Waaw,
Yow jigéen moom
ilaaha
damaa juum,
di nga ko def sa bopp.
illallaah.
damaa juum. Moussa mii ah julit la. Te ku ne xam na ni dialogue islam chrétien la ba ma dem ca conférence ba ah Moussa dëgg.
waaw, moo jotee ak tata Odette.
Del teel a wax waaw. Ah? Tata Odette ngi tata Odette nag.
Waa grande sœur,
Moo la jël ñamu mbaam mi ñu ñëw rek
Déglu
léegi ñu
fotal ko soos la.
déglu rek, déglu rek.
waxante dëgg, ñaar ñi kañ sax lañu mës a juboo ba
Moo ma
Moo ma
naan dañuy dem ay
jaaxal, moo
jaaxal di.
conférence ak
ma jaaxal.
Waaw, may waaw, dañu may ñu wax ñu tamit.
Duñ leen may ñu wax, kenn du leen may ngeen wax.
Ngeen may gone gu ndaw wax, gone gu ndaw ngeen may mu wax.
La ilaaha waaw.
Léegi ñu dañu may ñu wax, may leen ñu may ñu may leen ñu wax nag, may leen ñu wax.
Mooy tàmmal xale nettali ak fen rek maa gën
Gone nettali. Biñ demee Moussa mii moo gis soos bi tuuru mu ne
Waa Moïse, yow sañ ngaa wax lu nga sañ ngaa waat ci Yàlla mi tiim la nii li ngay wax.
Du ko waat de, du ko waat,
sama diggante Yàlla gone gone
Ak weeru koor gi nga ne
du ko waat, waatal.
laa ma ñu gone nekku ci, laa ma ñu
yow xale
temps de carême bi,
gone nekku ci.
di nga ko bàyyi muy waat loo magum jëm
Du
temps de carême bi,
tojal gémmiñam.
ngeen waat de,
Magum
yow
du ngeen waat de.
jëmm temps de carême man may waat magum jëmm.
yaa ngi si weeru koor ñu nekk temps de carême.
Eh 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 yéen ñaar maa leen gis.
Xoolal da ngeen may ma wax noppil ma continuer.
Dama ñëw ma fekk leen benn xale bu jigéen moo yoroon benn boolu soos ak mburu, mu ñëw mu jox leen ko, ñoom ñaar ñu toog. Ñu toog ci birik yi
Dëgg la,
Aha.
toog di ko lekk.
dëgg la.
Ba pare ngeen yéen ngeen taxaw fii ngeen ne da ngeen a dem
Yéen ngay ne yolox yolox su ni mel
Waa léegi
conférence.
ni ay sàcc.
Moussa ba léegi may leen ma eggali de, may leen ma eggali, may ma eggali.
Fi amul loo fi àggale, amul loo fi àggale, doo ndogu.
Tata Odette moo ñëw doon ñamu mbaam da ngeen a xuloo ñu bañ ngeen xam ko ñu toon ni soos ba ci lañ taq.
Yéen yéen a mën a.
Léegi pare ngeen, kaa leen dem laajte taa Odette.
Waa kay.
Waaw waaw, merci.
Ah voilà Moussa Tata Odette lu mu ñu waxoon tey?
Preuve vaar.
Kii tey laa koy dóor ba mu dee.
Déglu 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 Tata Odette lu mu ñu waxoon
Doo kenn du ko si laal,
Comme Anne Marie mu ngi nii mënalu ko
doo door kenn.
Doo
dara, man maa ko
kenn du ko si laal,
dóor kenn laa la wax.
mënal dara.
Tata
Doo
kenn du ko si laal
Odette
Te xale dina
dóor kenn.
laa wax.
Tata Odette
gis kër ga sosal ay mag.
Doo dóor kenn.
Tata Odette xam nga lu mu wax? Waa kay Tata Odette nee na day dem njum ngent fële ci côté Marème Odar